Wàccaayu màggal gi nekk ci safar gi niñ ko daan defee chaque année rek, tey bis bi ñu ñëw dolliwaat ko ci ak ñi fi nekk ñëpp. Tey ñu teewal ak suñu jëwrin mu nekk jëwrin Abdou Kébé. Jëwriñ Abdou Kébé, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Waaw, asalaamaaleykum waa Kébémer TV, maa ngi leen di nuyu ñëpp, maa ngi leen di siyaar. Ñoo ngi rafet lool si teewaay bi, ndaxte lii moom comme ni ñu ko daan defee rek, lii moom mooy safar gi. Safar weer gi moom bu xasee ba teeru rek mooy murit yi amatuñ benn jot lu dul waajal màggal gi. Ba daanaka 17 fan yi moom lépp day nekk si di benda doomu aadama yi, di jàng alxuraan, di jàng si xasida yi. Waaw, loolu ndaxte loolu lañ, noonu lañ ko sëñ bi digalee, moo tax noonu lañ koy doxalee. Moo tax
Seen teewaay bi ci safar bi, ñu ngi seetlu que ne yéen a ngi koy def ay ati at. Ren moo nekk cinquième édition bi ba sixième édition. Ñuy nuyalaale de passage Xaadim Kebe di ko ziar. Tey Yàlla dafa def que ni moom mi ngi bitim réew, ñu ngi ko ciy ziar bu baax, ñu ngi gis teewaayam. Yow mi ko fi teewalal, yow mi nekk magam, nekk suñu jëwriñ, nekk suñu kilifa ñun ñëpp, nan ngay wax ak ñu ko mënul fekkee tey jii nii?
Waaw, ñi ko li ma si wax bëriwul. Leen laay wax rek mooy nañ jàpp te taw bàyyi, ndaxte mbir Sëñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw, ay tànk kanam rek la am. Parce que bii moo waroon nekk sixième édition bi, mais comme daaw amuloon, loolu moo waral mu nekk cinquième édition bi. Comme ni nga waxee, ñoom Xaadim ñoom ñoo ko initié woon, yàgg na lool. Ba léegi léegi rek laa koy wax Samba, naa ko lii affaire bi léegi dafa màgg màggaay boo xam ne léegi ñëpp si dugg. Kon nag loolu moom dañ si gën a sant suñu borom, ndaxte képp doomu aadama moom lépp rek loolu la ñuy ñaan, lépp loo dugg lu nekk rek mu jëm kanam.
Sotti am borom.
Très bien, jeex na, lépp lu sotti rek am borom. Li may ñaan mu dem a dem ba mel ne armée Touba yi rek ci barke Sëñ Touba.
Billaay wallaay, Sëñ Touba incha allahu rabbi.
Waaw, sant, waaye sant nañ bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla it mu bañ doon sunu mujjanteel safar, yàgg ko def ay ati ati at at ci barke Seexul Xadim.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Amiin yaa rabbi.
Te lépp lu si def rek, képp ku def sa ñaq, suñu borom ful ko ba boobu ëllëgee yow ma xiyam doo rëccu dara. Loolu daal la ñuy ñaan suñu borom.
Ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa ñi nga jege yegg ci jëwriñ Maysa Ndiaye.
Waaw, na si am solo, na si am solo.
Waaw, ziar leen incha allah. Tey jii ñi ngi nekk ak jëwriñ Maysa Ndiaye, nekk ak jëwriñ Fallou. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Jëwriñ maa ngi, mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax. Mbokk jëwriñ yi maa ngi leen di ziar bu baax. Mbokk murid yi maa ngi leen di ziar. Di leen sant bu baax ci wàccaay màggal Touba gi. Ñu ngi gis que ni dugg nañ ci weeru safar gi te dara desul suñu diggante ak màggal Touba gi. Ñu ngi gis que ni chaque année édition bi ñu ngi koy doxal saa su ne. Tey mu nekkoon waroon nekk sixième édition. Daaw mu fekkoon ñu nekkoon ci ay xat-xat, mu xaroon xat. Ren ñu nekkoon cinquième édition. Jëwriñ Maysa Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar Ibou, ñu ngi lay ziar yaag sa cameraman yëpp, di la santaat baax a baax, di la gërëm bu wér, di la wala naa la mbir mi noonu nga ko waxee noonu la rek, parce que yàgg nañ koo def, mais biñ ko gisoo ay ceebu jën nañ def, beneen ñu def ay ginaar, beneen bi ñu def ay xar, ren ji ñu def nag, defaat ay ginaar. Kon moo war ni kon mbirum sëñ Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Waaw, te li sëñ Fallou daan wax la, ma seetaan ma ñeetaan. Waaw, wax dëgg Yàlla bis bi gisoo ko noonu la taw féexe, noonu la taw feexe, parce que mbirum sëñ Touba moom boo si dugg doo tiit, doo ragal. Di sant yoom jëwriñ Fallou, yoom jëwriñ Maysa, yoom jëwriñ Xaadim Sall, yoom jëwriñ Xaadim Kebe, ñoom ñëpp gars yi nekk waa diaspora bi, ñoom ñëpp tamit ñu ngi leen di ziar baax a baax, parce que ñoom it yónnee nañ seen addiya, yónnee seen ñaq, seen doole, seen xalaat, seen xam-xam, lépp ñu yónnee ko ngir jagal bis bi. Moo tax tamit bis bi moom taw féexe na, bis bi dara manqué wul. Ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm bu wér.
Waaw, kooku di woon ay kaddu yi jëwriñ Maysa Ndiaye. Tey ñu ngi koy jox jëwriñ Fallou, di ko jox moom it rek mu sànni ci ay kaddu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen siyaar bu wér a wér. Ñoo ngi fii si Touba Kébémer di def sunu safar. Waaw, bi mooy sunu sixième édition. Di leen siyaar bu baax a baax. Waaw, gis ngeen de nii la ko taalibe Serigne Touba yi defee. Waaw, Taalibe yi ñoo ngi leen ziar bu baax, ñoo ngi fii si Touba Kébémer di def fii si safar gi. Ñun waa Touba Kébémer gépp gis nga ndeysaan nii lañ àndandoo bokk ndey bokk baay di liggéeyal Serigne Touba. Yaay Faal yaa ngi nii, góor yàlla yaa ngi nii, ñoom jëwrin may sa Mbuub, ñoom jëwrin may sa Njaay, ñoom sëñ Xaadim Sàll, di leen ziar bu baax baax, alhamdulilah. Gis nga rek ñu rek lañ koy àndandoo chaque jour di ko defee nii, ñun ñëpp gone mag ndaw ñëpp liggéeyal Serigne bi rek moom moo ñu ñor. Di leen xamal ni leen daal fii daal Touba Kébémer lii moo fi am, liggéeyal Serigne bi rek. Gis ngeen tànk si mbirum Serigne Touba nag moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Noonu laa koy waxee chaque jour ni leen Serigne bi moom da ngay bëgg rek moo lay yeggaleel boppam fi mu bëgg mu yegg fa. Ñun ñi ñëpp dañ si jaabante ni ak di si ànd ni rek, mais duñ si dara, mbonte lu nu jàmbaar jàmbaar duñ si dara, lépp Serigne bi la. Di leen wax ndax dëgg yàlla yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm, kontaan nañ lool, kontaan nañ lool, jaa ngeen jëf.
Maa ngi li fàttali rek tey ci édition bi ñu ciy rendre hommage ñi fi ñan la ñu war a rendre hommage ci bés bi tey.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, tey ñu ngi ci doon rendre hommage ku su mel ne ndem si yàlla Mbaye Niang ak ndem si yàlla Amadou Thiam ak ndem si yàlla Imam Khalifa Seck. Ñun ak ñoom ñoo bokkoon jotaay bi, nekkoon ak ñoom si jotaay bi. Wax dëgg yàlla ku mel ne Mbaye Niang da daan ñëw fii di xamandoo ñun taal bi, di seggandoo ñun café. Imam Khalifa Seck bu daan jàng kaamil bi, moom mooy jàng xatmu bi, moom moo koy jàng, nekkoon feek ñun. Yàlla dogal tey ñoom ñu wuy ji seen borom. Du nekk seen ñàkk fayda, du nekk seen maanaam seen kii, mais yàlla bu soxlaa doomu aadama, ku soxla da ngay ñàkk. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom fan nekk yal na leen gënal fii nu jóge. Yal na kaamil yi fi wàcc jàng ko alxuraan yëpp, yal na leen fa fekk. Waaw, wax dëgg yàlla daal am na daal lu ñu def si ñun daal lu bare bare bari, parce que di nekk ak doomu aadama, di nekk ak liggéey jekki-jekki gisatoo ko, loolu xam nga ni dafa xaw a yéeme, mais lépp dañ koy delloowaat loxo yàlla sunu borom. Di sant bu baax a baax a baax a baax, di sant yàlla bu baax.
Naa ñu ngi dugg ci waañ bi dem seeti yaay faal yi, xool aussi ñoom tamit nan lañ def ak wàccaay yi.
وخير جيران بأخ وقافل بباطل وسائر وارغم بي قلب بأقدار ولكني ترخية خفية بابني رقية سفية وقيتايا أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بسينبا ومؤمني بخير وسلامة في أم كلثوم إلى القيامة ولي يجرب بين خاتمة هنا وفي قد بجاه فاطمة. ونجني من الضلال والقرار ونجني ربي وعلى داري هنا وفي قد من الأقدار ونجني والمسلمين من بلاء والتقي جسمانية في قبل البلاء. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا أبي دائما والمختار دنيا وأخرى خير المختار وجل إجابة بيننا وبينا كل يوم والتكفي عنا العينا. يا الله يا نصير يا جليل إني أخير المؤمن السرير. يا الله يا نصير يا جليل إني أخير المؤمن السرير. يا نصير يا جليل يا نصير يا جليل يا الله يا نصير يا جليل مقدم السرير فلتغنني بكوام لنا بمن على جملة عجم وعرب. سيدنا سيدنا محمد الباب فلا وسيلتي الكبير للصلاة. سيدنا محمد الباب فلا وسيلتي إليك في للصلاة. وثانيا وسلم عليه وكل من قد انتمى إليه، واغفر ذنوبي وتقبل عملي ولي خير المنى والأمل. يا من على عن المكارم على إني ساكن هنا وبمرض، فكن أبيتي وأخني من سقم حتى أكون ذلك خير اللقب. يا عدل يا متل يا من يؤمن، أنت مجير هنا يا مؤمن، فأبدا كن مؤمن يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب والدلال. يا من على عن زوجة وعن ولد، قدني وجميع على بلد. وجل إلهي مسكني طاب مثل ما بجاء خير من أبد. وجل إلهي إذا هو بالمختار كليتي يخي ملكت بالرب المخجل الموجوع اليمين بمثيلتي أمزى ذا الفلك كالخميس. مرامي وحاجاتي لربي تواجه بحمد وشكر وولي كان بي تنمي. مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاطبه بسكر والغرب ساعة. متى كلي لديك ولكن جلت النور والنسم مقامات غير الخلق، مقامات غير الخلق. أنا صبي سيدنا محمد، كصب سيدنا محمد، كصب سيدنا محمد، كصب سيدنا محمد. مقامات خير الخلق، مقامات خير الخلق، مقامات خير الخلق. كصب يا رسول الله مقامات خير الخلق. الخير ربي وخيابة فلتقرأ سورة النجم. محمد المختار، محمد المختار، لا خلق Yàlla dootul bi du ko mel ne Seydina Muhammad. Muhammad al Muxtaar laa xalqa Yàlla dootul bi du ko mel ne Seydina Muhammad. Muhammad al Muxtaar laa xalqa mislahu alayhi salaam man lahu amru kallumi. Muhammad al Mahruq ma ximmaani وبعرش مخصوص مسؤول عن الوهم، مجيب مجاب مرتدى ملك العدا، مبيح ومقوس الى الارض والعلم، مدير جلاءنا بجنة مؤلل، مليح ومحسوم من الناس والوهم. مدينة مرتجى ملة لنا، مرتجى ملة لنا، يا الفدم مئة لنا، يا الفدم مئة لنا، جريء ومنجم من سنابي ومن سمي. ما لا عني بنبي كل فاسد، وصرت بي عبدا خديما بلا قمي. من الله ربنا تبقي صلاته بتسليمي للمستوى مقتل اليمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام جم وسلام خيول وسلام مج على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. شيخ محمد الفضل.
الإسلام يا حساني وإلى سعادة دائمة أفرح بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبت أو نسرت إليها أبدا. آمين يا رب العالمين. واجعلها مما تتقنى بها حور الحين وولدان في جنة التي وعد المتقون، واجعلها من أهل سكري إليك وإليه عليه الصلاة والسلام. بسم الإله ينمى اللوائي بلا منائي ولا انتهائي. بسم الإله ينمى اللوائي بلا منائي ولا انتهائي. بسم الإله ينمى اللوائي بلا منائي ولا انتهائي. حمدا لربي خير المرابي قد رام قلبي بالاقتداء. لو سواري بلا كفوري وهو النذير من غفدائي. لو احترابي بلا احترابي لو خطابي مع ابتدائي. لك ردائي لك ثنائي لك ارتجائي مع ابتدائي. يا من سفاني يا من حماني همن جفاني بمخودائي. أسبي ستوري أسبي الأمور قاس القيور بلا جدائي. يا من أجاب من استجاب أول الإجابة في سن دائي. يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي في اللهاء. يا ذا الأهواد يا ذا الوجود كل بجهدي بلا انتهاء. ذا بالعزول بلا أفول لجب سولي جنب الرداء. حبل التلاوة مع العلاوة حبل الدراية لدى اللداء. أزنى تهاني بالأرض عالي بدي إيالي بلا بكاء. لقب المتابي ومن جنابي وسر محابي جوي سكاي. غن القرورة ومن خرورا قبل النصورة مع اتكائي. قل لله ولا يمن كمالا يا من تحالى عن سركاه. زدت هدايا هدى هدايا لي بردايا بنفسك. يا غير مغني أنا بمغني هل لي أغزني بلا خلائي. لك شكوري حين الديار يا تلق زهري بلا جلاء. يا من غزاني يا من زقاني يا من حماني عن الخلاء. أنت المراد أنت حمادي ناير بحادي يا سدياهي. جزعت حيبي أسفت ريبي دحرت جيبي كالأسفيائي. أنا أيد غيري طيبت ميري كل بخيري كالأتقيائي. يا خير موري كل برعي وخير زاهي كالأذكياء. هب لي سقامة إن الملامة هب لي الكرامة بسن لواهي بسن جمالي بسن كمالي بسن مآلي بسن دوائي بخرق هذا للأولياء بذي النوالي ليس الخبال مردي رجالي كالأزكياء بذي النوالي ليس القتال مردي رجالي على الأزكياء بذي الصحابة سوي الحجابة جال الحجابة سوي السياح بس الحروب جال القلوب نور العريب محرياء زكى المنير زكى البصير له أسير بسنسناء له خطاب له خطابي بلا إتابي ولا حجابي ولا هنائي خير البرايا يا المسايا يا العطايا في البناء أنت سروري بلا خروري ذا في الغرور نوير فنائي بك أقول ولا أقول بك أقول بلا فناء هل جزاك أبو الحداك فوق المناك يوم الجزاء جزاك ربي يا خير حبيبي خير المعادي بلا ارتزاء إن القديم أيسن أقيم ولا أريم ثالث بزاء أنت المجير من الخرور والقرور داحي سقائي زنت مكاني ستا أماني قبل زماني بسل بقائي أنت سلوكي إلى المليك محل بوكي محكي النقائي أنت جميل لك الأميل أنت رسول بلا جراح لك اللساني مع الجناني ولا أداني كالسحراء أنت سبيل بك الأصول لمن ينيل خير الصراح أصبت حري أصبت حي كما الدرين كالكبراح خير الأنام بقى خلامي بلا ملام بل برداح يا الجميلة يا الفضيلة أنت الوسيلة لذي القضاء بك زبوني إلى المدين بلا بدون ولا انقداح خير العباد أو الأيادي نور البلاد أثنى رجاحي أصعبت حملي معود سلمي لجب حلمي دحي النجائي أذبت فخري لسنت زخري من غير مكري ولا حجائي زكيت نفسي فكيف أبزي أصحبت نفسي سنت قداحي زنت جهادي ستا عبادي أبقيت ساعتي محل أدائي لك رجوعي محل جموحي بخير جوحي ولا خدائي لك اتفاتي يا سلسلاتي بعد صلاتي مع الثناء.
Leen di ziar, di leen sant bu baax. Gis nañ seen taxawaay ci wàccaayu màggal gi. Ñu ngi koy gis que ni édition yi chaque juróom-benneelu édition bi, mais daaw xat-xat yee taxoon ren nekk juróomeelu édition bi. Ñi ñu ngi lay jox kàddu gu nekk jëwriñ ci Kuréel gi bëgg la laaj sa kàddu rek ci wàccaayu màggal gi.
Alhamdulilah, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi naan jërëjëf Serigne Touba. Mooy jëwriñ bu comme ni nga ko waxee rek, ren jii moo nekk juróomeeru édition bi. Te gisoo boo gisee daaw ni mu demee la woon, waaye sant rek, ndax ñun murit moom ndigal rek la ñuy xaar. Te donte daaw xëy na doxalewuñ ko woon nii, mais murit yi teewul yëg-yëg gin si amoon chaque année moom lañ si yëg tey. Te ñun moom fu ñu toll bisub Serigne Bamba bi rek lañ am. Bis bu teroo danañ si wane sunu bopp, dinañ si wane sunu jëf, ndax sëriñ bi moo nu ko santoon. Waaye nag ndokk ba nga xamee ni santaane bu ñëw rek murid yi bis bu ñëw day gàcceel bis ba sa des. Ndax boo xoolee édition yi yëpp passé, tey nga xool bis bi ni mu demee, yow wax dëgg Yàlla ñu sant si suñu koo xam ne dañ daan ànd ak moom di liggéeyal Sëriñ Bamba ba Yàlla dogal tey suñu borom jële ko fi, muy ku baax, ku nangu woon, koo xam ne dara ñoru ko woon lu dul Sëriñ Touba, muy jëwrin Mbay Ñaa di ko ñaanal Yàlla na suñu borom yokk ay leeram te mu xippee àjjana, defal ko mu eggalee ndawam àjjanay firdaws. Te am nañ si yaakaar, ndax kenn du liggéeyal Serigne Touba ba pare di ko récc, ndax Serigne bi moom moo nu liggéeyal. Li mu am nii suñu borom daf ko fayee. Li taalibe yi di xët-xëti di daw di def lépp ngir Serigne Touba, Serigne Touba da koo defal sunu borom, defal ko yonent bi, liggéeyal yonent bi ba doon jëwrinam. Kon ñun murid yi lii rek lañ mën a def, mënuñu si dara, nattu la si ñun, dañ koy def. Kon nan sant ba nga xam ne Serigne Touba boole nañ si boppam dinu liggéeyloo. Nan xam ne tamit ab murid du rëy, ab murid day nangu, ab murid day nangu ne mbaxane soo bëggee ne jarinu si yoonu Serigne Touba bi. Ñun nag Serigne bi rek lan am, barke Serigne Touba, te dañuy bége di bége di bége fu nu toll. Bis bii nag moom ay ndaw a ko taxawal, ndaw yoo xam ne mënoon nañoo def leneen wala ñu defi leneen wala ñu jël seen alal def ko faneen, mais dañ koy dajale di ko def si kees, di ko denc jëmale ko si yoonu Serigne Touba bi. Kon sant Yàlla la. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu ñu dem màggaleeg jàmm, ñëw ak jàmm, toog feek suñu sago ba déwén ak jàmm salaam, feek fi ñëpp. Ndax kat yaakaar naa ne bis bii kun fa yóbbu woon sa maam wala ñu yóbbu fa kaneen, da nga tal laneen lu dul ndax di la yóbbu sa ay xat-xat, nga toog ne santale leen ma suñu borom. Kooku xam na fa mu jëm, waaye xam na ni day ñëwaat. Kon kin àndal ñun nan xam mooy kan, te du kenn nag ku dul Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ ñëpp, ñu ngi leen di sant yéen tamit, seen taxawaay gis nañ ko, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, di wax jërëjëf Serigne Touba, di sant bu baax a baax, jërëjëf.
Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di leen sant bu baax, sant bu baax ci wàccaayu màggal gi. Gis nañ seen taxawaay ci bés sëñ Touba gi nii. Ñu ngi lay jox kàddu gi rek ngeen sant ci.
Waaw, sant bu baax rek, bi sante Yàlla, di sant sunuy waajur, di gërëm sëñ Bamba, ndax ñëpp danoo war, ñëpp ñun ñëpp a war a def lii, ndax kenn du moom, liggéeyam ba macha Allah, moom dong la woon, waaye tey ñëpp a ci bokk. Kon dañ koy sant heure bu nu xëyee. Wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na, Yàlla nañ ko fekke ay at yu bari te kenn bañ a manqué. Waaye tey ñun ñëpp a kontaan, ndax sëñ bi dong la, barke sëñ Touba, moom kese la, moom rek lu nu mën suba ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi ci ba keroog ñuy dee rek. Jërëjëf, kontaan na, ñu ngi leen di sant bu baax yéen tamit, vraiment sunu xol sedd na.
Soxna Ami Kebe, ñu fekk ko ci waañ bi, mu nekk ci wàccaay safar gi, comme niñ ko daan defee saa su ne rek, at gu ne rek. Ren nekk juróom-benneel édition bi, moom mu bokk ci Yaay Fall yu yàgg initier événement bi la, ñi ci nekkoon ci cappaandaw gi. Waaw, ñi koy ràññee ci bés sëñ Touba bi, mu nekk Yaay Fall bu dëggu ci yoonu sëñ Touba bi. Rakkam ji nekk ñoo xamante ne ñoom ñoo initier kii di Xaadim Kebe, kii di mag ci moom. Ñu lay jox rek kaddu, nga jëlal Xaadim Kebe kaddu, ndax bu dee raq nekku fi, mag teewal ko fi. Dañuy def lenn rek lu dul jox mag ji kaddu gi, ñu xam nañ la koy wax.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ma santee samay ñaari waajur, maa ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay ñaari waajur, di wax nag bis bi moom wax dëgg Yàlla dañ ko war a rafetlu loolu, ndax Bis la boo xamante ni si ku nekk war na cee def loxoom, ndax bisu sëñ Touba la. Sëñ Touba moo ne sant la leen ma, kon ku nekk war na cee war a mën a dugal loxoom. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jigéen ñi macha allah ñëpp jéem nañ, góor ñi tamit macha allah ñëpp jéem nañ, ku ci nekk def nga ci sa doole. Ñoo ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Xaadim nag nekku fi, man maa ko fi nekkal, man magam maa ko fi nekkal. Fam nekk kontaan na macha allah, mi ngi woote rek, nee na macha allah lépp dara dara ump ko ci. Vidéo yaa ngi dem ci, xam nga léegi moom avec WhatsApp bi moom léppay dem moom macha allah, kontaan nañ. Di ñaan Yàlla rek ñu def ko fekke ko ay déwéni déwén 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 déwén, Yàlla lépp luñ fi def rek Yàlla na ko sëñ bi nangu ci barke Seydina Mouhamed. Di ñaan màggal gi ñi eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin, dem ak jàmm dikk ak jàmm ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, kontaan na.
Ñuy wàccaay safar gi, bëgg rek nga sànni ci kaddu.
Ah, xanaa de di ñaanal xale yi fan gudd ak wér rek nag, ndax tubaarkàlla li jar a sant Yàlla bari na, ndax bu njëkk xale yi ñee nga ca gala yaabe, ñee nga di tëgg ci yi. Tubaarkàlla léegi si xale yëpp wëlbatiku nañ ci Yàlla. Ñu ngi leen di ñaanal daal lii ñu nekk Yàlla bu leen ci dara jëlee, Yàlla ne leen sëñ Touba gën a dëgëral, te luñ ci ñàkk boo lëggee Yàlla ne leen ko Yàlla fulal ba mu gën koo man ci barkeb Sëriñ Touba. Ñu yàgg koo def ñun ñëpp, ku fi teew bu déwénee Yàlla na nga fi teewaat ci barkeb Sëriñ Touba. Dëgg Yàlla.
Waaw, neex na de. Lii lépp ndigal, lii lépp ci sëñ bi la rek. Ñu ngi ñaan fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ñu fekkee ko ay déwén déwén, bu déwénee mu gën a yokk ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, li ngeen seen liggéey rafet na, macha allah, jërëjëf.
Waaw, ndax sëñ Tuubaa moo tax ñuy def yii yëpp. Waaw, safar gi neex na. Waaw, te gaay yi ñu ngi bége. Waaw, café yi gaay yi ban ko tegee ba tey gaay yi, waaw, kenn ndawul boo yëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax sëñ Tuubaa moo tax ñuy def yii yëpp. Waaw, mais nag ñi ngi sant yaay fay yeeg, waaw, Baay Faal yeeg ñëpp, di leen sant di leen gërëm, ndax sëriñ Tuubaa moo tax ñuy def yii yëpp. Bu dul woon sëñ Tuubaa, waaw, ñëpp fande. Waaw, loolu rek laa am loolu suñu may wax.
Yow la ñu ngi lay ziar, bëgg rek nga sànni kàddu ci wàccaayu safar gi nii. Gis nañ seen taxawaay ci bés tey jii nii ñu bëgg rek ngeen sant ci kàddu.
Waaw, ginnaaw mun sant Yàlla, dund sëriñ bi, sant Sëriñ Tuubaa bi wér a wér a wér a wér a wér. Waaw, safar gi mi ngi nii, ñu ngi ci kawam bu baax a baax a baax a baax a baax, di waaj màggal gi tamit, di waaj màggal gi tamit bu baax a baax a baax tamit. Kiñ ko tudde moom jàmbaar la woon, jàmbaari Serigne Touba la woon, muy Mbaye Niang. Suñu grand la woon, suñu kii la woon, ñoo fi daan bokk di nekk. Moo tax tey jii gis nga fii ni mel nii, parce que Mbaye moom dafa bokkoon ci ñun, barki Serigne Touba, moom daa bokkoon ci ñun. Liggéey bii nga ko fi gis yëpp moom moo ko daan def, waaw.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu ngi nii tey ci bésu safar gi nii, di waajal safar gi comme nañ ko daan defee saa su nekk ak waa rue bi nekk fii boulangerie Alpha Kébé, di ko teewalal Xaadim Kébé mi fi nekk Europe ak Mbaye Niang mi fi jóge. Ñoom ñoo doon initiateur u bés bi, ay ndaw, ay xale, ay yu farlu ci yoonu sëñ Touba, loo xamante ne comme ni ko yaay booy waxee rek, seen doole ak seen kattan ak seen xam-xam mënoon nañ ko def ci leneen, waaye dañoo bàyyi lépp jublu ci yoonu sëñ Touba, jublu ci liggéeyu sëñ Touba bi. Ñu ngi leen di, waaw, loolu rek moo ci am solo. Waaw, loolu rek lañ ci am. Ñu ngi leen di ci jaajëfal bu baax a baax, dina fay ñëpp incha allah.
18 safar solo ñoom jëwriñ, waaw, sëñ jaama ngi nii, ñoom général gaa yi fi gis nii rek, waaw, kon ñu ku tedd ki rek ñoom sëñ jaama, bisimilah.
Salaamaaleykum, ñu ngi siyaar ñëpp, di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi ngeen taxaw ci bis bi di 18 safar bi nga xam ne bisub Sëñ Tuubaa la te ñun ñëpp ko bokk. Di ci xam ni ñëpp ñi ci def ñëpp seenu ñaq, Yàlla na leen Sëñ Tuubaa dafay xewal yaatu ci barke Maam Cheikh Fall. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax ci ñëpp ñi nga xam soo ba léegi ñi ngi fi taxawaay ànd kook ñun ci bis bi. Ñi ngi sant bu baax ak kii mooy Geps kii bi nga xam ne ñëw na ànd kook ñun ci programme. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
ناجيت ربي الكريم بكتب ليس داري أنوارها واليار أحمد خير سفادي الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ مكمل عرقنا وجسدي.
من قلبه تغير في العليم. ملكت أفضل البشر ما لا يزال من بشر وينال وقدني بالكرم.
Ñaanal rëy da nga koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Kon sëriñ bi yàlla nga fi yàgg lool te wér. Mor Talla Diop mu barkeelu, buñ paree ñu ñaan kenn ku ne yeewee ku dellu si yitte yi ba beneen yoon.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi alladi xalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ummatihi wa radiyallahu an Shaykh al-Khadim. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, jiital ci ziar bi ak nuyoo boobu al xalifatul aam li tariqatil muridiya Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir, di ko ñaanal mu yàgg lool te wér, ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu man ko te fekkee ko. Ni li ñu bëgg ci moom muy ngërëmal Serigne Touba ñu am ko ci moom. Di amaan mbégte bu baax a baax a baax fekke waa jotaay bi nga xam ne fekkee nañ ko nu ne, tey ñëwee nañ fi nu ne. Kon bu Yàlla dogalee tey jii ñu fekke waat ko ci, kon xam nañ ni da ngeen di def bëgg ngeen ko. Am na fu mu àgg, ndax daanaka bis bi daawu demee nii sax xëy na. Démb la ma, keroog la ma may seen buub doon woo di ma ko fàttali, ma ne ko dina dem Touba sax, waaye dina ñëw soobu sëñ Touba, ndax comme def ñu ko daaw fekkee déwén dinañ ko defaat ren. Di ñaan it suñu boroom may ñëpp wér ak jàmm ak sutura, ba ngeen yàgg koo teewee, ngeen yàgg koo def, tey ngeen am ci ngërëmal Sëriñ Tuuba. Seeni mbir tamit baaxoo fi ba faaw, ndax Sëriñ Tuuba moom amuñu kurul moom, ndax daan na wax naan ku ma defal loo man ma defal loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal lu la jomb. Kon li ngeen def man xam naa ni xëy na sax mënu leen ko, waaye li Sëriñ Tuubaa wax foofu yàlla na leen duggee ñëpp, ndax ni ma leen xamee nii tey jii noonu laa ma sa xamee ci yéen, ñu ñoom Maysa ak ñoom sëñ Maysa yaay ñëpp ci lii laa leen xamee, bëgg Sëriñ Tuubaa, fonk ko, doyloo ko, yaakaar ko. Tey la ngeen def tamit xool leen ci mbooloo, xool leen tamit xëy na ku leen sant, lépp Sëriñ Tuubaa moo tax ngeen koy def. Kon du def ñu di leen sant bu baax a baax, di ko ànd ak yéen, ànd ak yéen nag weesul leen lu bu ngeen gestoo gis ñu seen wet, ndax bu dul woon yii sax yéen bu ngeen wootee rek war naa mën a wuyu si, ndax samay nit ngeen. Kon ñu ngi nuyu Serigne Mortala Diop tabarakallahu ak Serigne Mbaye Diaw, jàngkat yi fi nekk, ak mboolem tout tànk yi doon jàng léegi, ndax wax dëgg Yàlla seen jàng daf maa daane lool, maa ngi woon ci biir doon ko déglu mu neex ma lool. Kon fii lépp tawfeex la, waaw, jëf ji ngeen def daal yal na ko Sëriñ Tuubaa nangu. Waaw, Ñu nit ki nga xam ne amuñu lu dul moom muy Sëñ Baara, nga xam ni faj aajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boroomam ni waaw, day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Te Sëñ Baara li tax nga xam ne wàlliwu Kajoor la ak Bawol ak fépp, nga xam ni mel googu ñu daan wax wala tàngoor googu ñu daan wax sax, xëy na ñu ko miinoon dëgg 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 dëgg, nee nañ jëmmi Sëñ Baara loolu ñëwu ci woon. Waaye nag moom jubóo gi mu jubóo suñu boroom tax na ku ko mosaan tooñ wala ku ko mosaan def lu ko naqari, la lay dóor sax du ko gis. Kon buñ dëkkee fii Kébémer, Kébémer tamit di bokk ci ndonoy Sëñ Baara yi, suñu waajur nekk fi Serigne Saliou Sëñ Xaane Awa Ba, ko ñaanal mu yàgg loolu te wér. Kon wax dëgg Yàlla duñ def lu duñ ñaanal leen ngërëmal Sëñ Tuubaa ak tawfeex. Waaw, ndax yéen ay taalibe ngeen, ay ndaw ngeen, ku ci nekk xëy na amagul sax 40 ans, waaw, wala 30 ans, dët ma lu mel nii am ci Pastef, ma xam tamit Pastef tamit ngeen ci doxee, ma xam ko bu baax a baax a baax. Waaw, kon ñu ngi leen ñaanal bu baax suñu borom sàmm leen bu baax a baax, mbooleem ku ne ci baas bi suñu borom jéggal ko te musal ko te aar ko. Way dawlu itam yi dawlu te bokkoon ak yéen liggéey bi, suñu boroom jéggal leen te xare leen àjjana, barke Xaadimu Rasuul. Ndax yéen ñu bare bare daan ànd ak yéen jataay bi, tey jii xëy na nekkuñu fi. Loolu it nañ ci jàngee bu baax a baax ne àdduna amul solo, li ci am solo leen rek képp la, muy jaamu Yàlla ak góorgóorlu. Lépp loo mën ci lu baax nga di ko wax, lépp loo xam dañ si luy defar la nga di ko def, lépp loo xam dañ si Sëñ Tuubaa dafa wax ni képp koo xam dañ si la ngay def bëgg nga nit fekk la ca, jàppal te xam ne loolu lu baax la. Waaye itam képp koo xam tamit la ngay def bañ nga nit fekk la ca rek, dawal te xam ne seetaane la. Kon nañu gën a góorgóorlu baax a baax a baax ci jaamu Yàlla d'abord, ndax nit ki li mën a dëgëral ak jullitam mooy muy jaamu Yàlla. Li mën a dëgëral ak taalibeem tamit ci Sëñ Tuubaa muy jaamu Yàlla. Ndax bala ngaa mën a doon am murit foog nga doon ab jullit bu wér. Ñi doon ab jullit nag weesul leen lu dul lépp lu lislaam santaane ñu def ko, lépp lu tere ñu bàyyi ko. Waaye mënuñu dañoo bëgg Sëñ Tuubaa rek, fu caaxaane ba ñu gën caa nekk, fu tappale yi ba ñu gën caa nekk, fu peñ yi ba ñu gën caa nekk, fu naxante ba ñu gën caa nekk, pare bëgg wootoo taal Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa néewuloon ci loolu, ak njabootam tamit néewuñ ci loolu. Kon nañ ci bàyyi xel baax, nit ki jikkoom da ko war a defar ci lan. Comme ñun Yàlla moo ñu bindee ñuy tooñ ak di def bàkkaar, nga xam ni loolu ci tabian doomu aadama la bokk, ci biddam la bokk. Ndax nit ki dañ koo defar ci ban. Ban bi nag mooy sobe, mooy suuf. Moo tax des fois nit ki di mooy Yàlla wala muy tooñ wala muy bàkkaar, ndax ruu gi jóge ci moom, moom gi jóge ci suñu borom tabaaraka wa taala, moom du mooy Yàlla mukk. Kon nit ki ku nekk 100% la, 50% bi moo koy xëcc di ko jëmee ci mbon, léegi di ko xëcc di ko jëmee ci mbaax. Kon nag bu dee am nga chance dëgg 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 ba ruu gi moom di la xëcc nga jëmale sa borom, kon am nga chance. Li la ko may nag mooy jaamu Yàlla. Waaw, bu fekkee nag yow seytaane daf laa jekku ba léegi la xëcc di la jëmee ci mooy Yàlla ak tooñ ak bàkkaar, jàppale ni seetaane mën na la. Kon nañu xam nit ki moom loolu képp la, moo tax nit ki di tooñ, di def bàkkaar yi demee noonu, ndax li ñu ko bindee moo am sobe, muy suuf si moo am sobe. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ñu doon soxla ne jaam ñi jéggal leen, ndax li tax ñuy bàkkaaroo ak li tax ñu lay tooñ mooy ban bi nga leen bindee moo tax. Waaye ruu bi jóge suñu borom moom du la mooy mukk, te ci laab rek la jëm ci kaw. Moo tax doomu aadama mel noonu. Kon nañ gën a góorgóorlu baax a baax a baax ci jaamu suñu borom, ndax loolu mooy tax nga mën a àgg ca kaw. Loolu mooy tax nga mën a mucc ci ay tooñ, mucc ci ay jëw, mucc ci ay yàq, mucc ci ay ñaawteef.
Ndax ñaawteef moom weesu leen lu dul dem ba àgg ci niveau bon rek. Waaw, niveau boo xam ne maanaam tey jii boo fa àggee moom boo amul sens dëgg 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 mënatoo suñu wax. Kon nañu gën a yar xale yi ci diine ak ci lislaam. Sëñ Tuubaa nag moom buñ ci bëggee dugg wala boog ñu bëgg cee jariñu, foog diine nga jox ko wàll ba noppi, foog mu am ci doole. Ndax Sëñ Tuubaa léppam diine la. Te njaboot Sëñ Tuubaa tamit, njaboot Sëñ Tuubaa bi su ne foo leen nit mën a fekk bu julli jotee amatuñ ci yow soxla. Kon nag nañu gën a góorgóorlu baax ñun ñi nga xam ne taalibe lañu, di ko njëkkee sama bopp, ñu gën cee góorgóorlu baax ba defar suñu jikko, yar suñu bopp ci diine ak ci lislaam, te bañ di topp àdduna bi, tax àdduna bi amul solo. Da ngay dee bàyyi ko fi, bu fekkee yoroon nga xaalis, ñii di ci caaxaane wala nangam, ndax dañ ni maanaam nit juróom képp la. Waaw, muy alalam ak ruwaam ak jëfam ak yaramam. Waaw, dañu maanaam nit ki bu dee sa alal moom dañ ko jël doon ko, Yàlla moo ni maa mooy jël alal ji joxe ko ñu doon la, ni leen nag bu leen ko sant, ndax man Yàlla maa ko joxoon. Waaye yaram wi mu jox ko suuf si, yax yi, yaram yi mu jox ko sax yi, yax yi mu jox ko suuf si. Li muy soxla ci nit moom mooy jëf rek ak ruur. Kon nit ku nekk li am importance ci moom mooy ruwaam ji ma sell ci suñu borom subhaanahu wa taala. Xale yi tamit, xale yi ndaw yi ngeen leen ji ma gàcc loolu, ndax ñoo ñoon ay magi ëllëg. Yéen ñi ñu ci bari bari raw ngeen, ndax Sëñ Tuubaa gis naa jaral na leen loo xam ne si seeni keneen ku ñu Sëñ Tuubaa jarul leen. Kon nag xale yi na ngeen ci gën a góorgóorlu baax a baax a baax, ndax ñoom buñ sobee woo rek liñ bëgg ci ñoom dañ ko am. Kon nañ gën a góorgóorlu ci loolu, surtout ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu xam seen diine. Nit ki bu amee 7 ans rek fi mu ne nii, wala 5 at sax war naa commencé julli, di commencé di jàpp ak yu demee noonu. Gis nga tubaab yi fi mu ne seen xale yi ku ci am fi mu ne nii 5 ans rek fi mu ne nii daanaka la nga war a def moom da nga koy daal def. Lépp loo xam maanaam ay caaxaan la, yow da nga koy daal di xam na moo dee. Kon ñun julli ñu ku ci nekk am na ci responsabilité say doom nga yar leen ci diine ak ci lislaam. Bu ñu amee 5 at nga yar leen ci diine ak ci lislaam, bu ñu amee 7 at nga yóbbu leen ak daara ñëm jàng Alxuraan, xamal leen seen diine mooy lan. Xale yi bari bari fi ne nii li tax dañu teel a sànk mooy dañ leen teel a seetaan, bàyyi leen noonu, duñ leen jàngal, duñ leen kii. Te ku mel ne tey ji Maam Baara démb te tare Alxuraan bi ñu demoon yor daara ju mag, démb am na ku ma fa wax ne ma man mii damaa jóge Amérique, tey ji laa ñëw tali bi ñi ma sama doom dama ko fi indi 2 ans la fi def, moo ko Alxuraan, te bi muy ñëw Sénégal déggul olof. Kon loolu kon miracle la. Kon nañu xam ne xale yi nañu jiima, nañu yorente ci ñoom, ñu jiima moo ko Alxuraan, jiima tegu ci yoon, ndax xale yi bu tegu ci yoon yaakaar naa li ci des dootu am problème. Waaw, kon na ngeen gën a góorgóorlu baax a baax a baax, te ñu gën a ñaan suñu borom gën ñoo xirtal Sëñ Tuubaa, ñu gën koo bëgg, gën koo wóolu, gën koo yaakaar, te bàyyi ko suñu lépp. Sëñ Tuubaa moom ko bàyyi ko si lépp mu teel si lépp. Muy boo gis mu son ci àdduna, jàppale bi mu jox Sëñ Tuubaa dafa am lu mu jox téye leneen li nga téye nag moo lay sonal. Kon nag bi mu jox Sëñ Tuubaa nañ ko boole jox ko lépp, ndax moom kat wax dëgg Yàlla moo ñu mënal suñu lépp. Màggal gi ñu jëm tamit suñu borom tax may na ci ay xéewal yu yaatoo yaatu, ba lépp luñ ci bëgg tamit ñu am ko ci. Ndax Sëñ Saliou Mbacké daan wax ne màggal ku la ci ëpp la ci jëf moo la raw fii, moo la raw fañ jëm. Kon nag na ngeen xam ne màggal gi mooy seen lépp yéen, lépp lu ngeen am lépp na ci yem, lépp lu ngeen am lu ndax Sëñ Tuubaa dafa defal leen loo xam ne si keneen mun leen ko defal. Kon nag na ngeen gën a góorgóorlu baax a baax a baax, te bàyyi ko xel, te xam ne maanaam kuy dem ku nekk Tuubaa moo xam ne si ndox wala lépp loo xam ne nit da ko soxla nga yóbbaale ko sax moo gën, waaye buy ji ma dox moom demal waxee kese, loolu moom du dara. Waaw, nañ fexe yu maanaam muy ndox wala muy leneen leneen, fa nga jëm fa ngay dal nga jëm fa yóbbaale, ndax fa ngay dal ñoom it ay nit lañ ñoo xam ne ñoom it dañuy son ci màggal gi, te ñoom fa lañ dëkk. Te ndax ki nga dëkkal tey jii boo joxe teraanga doo ko weesu. Kon nag ñun ñi nga xam maanaam tey jii dëkkuñ Tuubaa, ñuy dem nañ fexe ñu nit nañ yóbbaale yu mel noonu, ay ndox ak ay yeneen yeneen yoo xam ne nit dañ koy sox, ay matelas, joxe ko fa ba màggal gi jeex, def ko ñu def ko adday Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa bu dee li muy defal bëgg nañ koo fay te bëgg nañ koo fay, nañu commencé ci yu mel noonu. Waaw, kon ñu ngi santaat baax a baax a baax. Xëy na dafa guddi te Damaa xaw a sonn sax dëgg yàlla, tey fii mun ñu fee ñàkk bañ a ñëw, waaye ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom nangul leen te nangul leen seenu liggéey te fulal leen ko ba lépp lu ngeen di bëgg ngeen am ko, ba mbokk taalibe yëpp am ko ci barke sëñ Bara. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, ndax sëñ Bara de yaakaar naa ne luñ ci ñaan lu nekk dana am, ndax moo ne sama sët yi ku leen bëggal ma bëggal leen baaba daan, waaye nag ku leen merloo merloo na baaba daan. Kon nag comme ñun di dañ leen sëñ Bara nga xam ni moom faj aajo képp la nekkoon, daan bind ay tànk. Wax nañ ni am na bis mu bind tànk ba si yàgg, am na soxna soo xam ne si dafa ñëw sëñ Bara tëb ko bindu ay tànkam. Soxna si daal di tiit te xam ni moom day faatu, ndax sëñ Bara ku ma daan tëb rek yow jàppal ni yow jeexal na. Soxna si ne fa di ñaan di ñaan ba sëñ Bara mujj gi jël aw kayit jox ko, daal ci bind dara jox ko. Soxna si takk ko téere bopp di dund di dund di dund ba duñu sàppi ko. Mu ne day mujj xool téere bi li sëñ Bara bind, ñu bindal ko ak njabootam pour ñoom it ñu dund. Soxna si bi mu tekkee téere bi lu mel ne picc mujj gi rek daal di naaw ci kaw. Soxna si moom bi mu téenee ci kaw di xool picc mi moom sëggaatul, moom fa la daal di yem. Kon nag ka mën a def loolee téye dundu nit ba heure bu mu ko soobee, waxuma kon leneen tawu ko. Kon nag la ca maam sët koy doon sët démbay tey. Kon ñu ngi leen ñaanal baax ci barke boobu, suñu borom musal leen te nangul suñu taalibe te may defal leen saxab daal leen ci barke Cheikh Mamadou Bara Mbacké. Sant nañ baax a baax, maa ngi leen soxna yi, ñoom soxna ay daal ñoom ñëpp tabaarakallaahu, suñuy taalibe suñuy lépp, xam ne fu ñu wootee gis leen ñoom it bokk ci kër gi ak ñoom sëñ Maysa Njaay, ñoom sëñ Maysa Mbuub. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu defal leen xéewal yaatu yaatu ci barke sëñ Bara. Jërë ngeen jëf.
Parce que boobu léegi sunu xel darul woon nga tant Serigne Touba ba bëgg koo dindi te gisoo Mbàkke Mbàkke, kooku man sama xel darul woon. Et Mbàkke bi ma la gisee alhamdulilahi rabbil alamin laa wax. Kon xam ne li loolu liggéeyal Serigne Touba nangu na, parce que tant Serigne Touba ba tant bi jeex te gisoo kenn ko sant Mbàkke ko fi nekk, xamal ni kon tant bi war nañ koo seetaat. Kon xam na li loolu liggéeyal Serigne Touba nangu na. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Mbàkke yàgg fi lool te wér, yàgg fi lool te wér. Bismillah, defal ñaan jëriñ. Waaw, sëñ bi mu def ñaan.
Jërëjëf Cheikh Maysa, kàddu yi kawe na lool. Maa yaakaar sax daa ànd ak akub jël ndeysaan, waaye tamit li nga wax kenn mënu koo dindi, ndaxte moom dañ koy sagoo di ko tiitaroo, mu nekk sunub sag, ndaxte ragal féete day xañ a wërsëg, te moom moo ñu jël bëgg ñu yiir ñu oyof lool, yaatal ñu ci boppam. Tund wi li fi nekk ci Mbàkke Mbàkke bari na, waaye daanaka moom nañ ci gën a taxool. Duñ def dara te yëgu ko baa dégg ko. Kon boog moom Mbàkke nii rek la mën a mel, ndax dañuy faral wax ni li juddoo ci tàgg bu naaw jaaxali mbokkam, te butéel bu ne lu mu def moom la saan ba ci xeeñ. Te jotaay bi ñu nekk ñun umpale wun ni yaa fi Serigne Touba, kooku moom ñu ngi koy seede bu wér, di ko seedeel suñu xol. Aajo yi bari na, te xat-xat yi tamit bari na. Kon daal ñu ngi lay dagaan ci barke weeru safar gi, ñun moom dañ lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Li ma ciy dolli daal mooy waa Kebs TV gi nga xam ni Kébémer te suba ba léegi wax dëgg yàlla ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi. Daanaka dara rëccu leen fi, bàyyiwuñ fi dara tamit. Ñu ànd ñu am ci fulla, am ci fayda joo xam ni laabir ci lool nag ci li ñuy def.
Kon daal ñu ngi lay clamé ak ñoom, ndax yaa fi Serigne Touba. Kon ñu ngi lay clamé ak ñoom, nga ñaanal leen bu baax seen mbir yi fépp fu ñu bëgg mu yegg fa, mu yegg fa ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon ñu tàllal loxo yi te wax amin. Sëñ bi ñaan, buñ ñaanee ñu dugal sëñ Mortala Diop mu barkeelu. Bismillah.
Amiin. Faj leen ci aajo yëpp. Amiin, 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 amiin.
ذوي الملاهي هجعت كل الحمد وشكوري للمالك الرحمن والشكور. ذكر الرحيم بالنبي رجيم وآله وصحبه النجوم. بالله فارقت نصارى جاولي وخيره قطعا بلا تناول. إلى النبي وجعت قبل في النري ما قد كفاني الحدا كالكدر. للمنتقى وجعت في النكار ذكرا به أركب المكار. للمجتبى وجهت في السفينة قبل سنا يخلد في المدينة. أخلصت خدمتي لدى كناكري للمصطفى الماحي بلا مناكر. هرب مني قبل في كرم بصا مبارسي ولي سوايا حبسا. ملكني الملك عند الداؤم ما قد كفاني عدا تساومي. عفاني النافع في ربا الولي بما به يخبطني كل ولي. إلى النبي وجاءت هند بافلي قبل بما به أنار محفلي. للمنتقى وجاءت في قبل بساء ما قد كفاني عدوا حبسا. شقال الشيطان حند قلوى كوني خديم من كفاني البلوى. يسوق سرمدا لخير الله درا ولا إله إلا أنكرا عند الإله والنبي لن يشكرا. عاب كل من علي أنكرا عند الإله والنبي لن يشكرا. إلى سواي كل من لم يهوني ولي سوى الله العلي المكون. نفى لخيري كل من تكبر باق حماني بمزايا الكبرى. إلى سواي ولخير المنتقى من لا يحبني ويلقى ما اتقى. لخير ربي ولخير المنتجب يساق من زهد في واعتجب. ردات أهداء الإله والنبي ولا يزال مبخدي بمسنبي. جهاديا قضى وبيحي ربها ولي سواي كل كلب نبحا. يندم في الدارين من عاداني بحد لباق فضله هداني. من خير بشر ومن الشيطان أحازني من جاد بالأوتان. آمين يا رب العالمين. Ma jukkañ waaja daan way ngën ji yonnen ba yonen fal ko muy xutbu boroomam. Ma jukkañ waaja daan way ngën ji yonen ba yonen fal ko muy xutbu boroomam. Li tax way wi wolof ama dégg yaaramoo dama nar gaayi jàngul xam boroomam. Ma kañ ko taaway ko ndaxte mu dolli may may gewal sañ naa ware luy kañ boroomam. Ma nettali fi jaloore suli fi ndam te waxar baax yu tax ñuy xam boroomam. Taxe ji ya Yàlla fal xam nañu maqaamam ca xar baax ya ca may ya xam boroomam. Ca wàlliyu ya ca xawsu ya safa diiwaan ca xutbu ya ak ña daaweet ak boroomam. Ña xam Yàlla ak ña xam yonnen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Te wax wi moo ko wax ak noonu yo bokku diingat wax ji moo juyoog boroomam. Ca géej ga la lambe Yàlla ba fekk muy géej mu tànk ca leeri xëy bu yanaan boroomam. Ca géej ga la dàq seytaane ki gaayam mu ni maaj muy taxaw faratay boroomam. Géej ga la moome mbootum kun ci baatin bu noon ba fa fekk noom mu ni kun boroomam. Ca Lim ak boroomam ba àgg ca Yàlla, àgg ca ngën ji yonen, ñu soppi ko, soppi léppam muy boroomam. Saxal foofe jihaari bakkan ci ay at, di boole tagg ak julleek weetal boroomam. Ba fab sooy mel ni suukar faf ci yonen, du moom mooy moom ci baatin cay boroomam. Cheikh Ahmad al Xadim ñu bokk ko fal, tofal ngërëm mu fab ko ñu amat ruu i jox ko mu jox boroomam. Di kon ku ñëpp xam foofe ci baatin, tubaab ya di bañ sëriñ sey yem boroomam. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba mu faf dib jant, faf tim ñëpp dunya, di taalif téere yuy sellal boroomam. Malaaka seere fal ga mu am fa diiwaan, mu fal lay xur bu ñuy diisoog boroomam. Balaa la fa am ci peyi aras ci baatin, ñu diisoog moom te mooy jaasi boroomam. Sëriñ Tuuba te mooy wutaatu yonen far ci kaw suuf, di mbootam kun ci lépp lu soob boroomam. Cheikh Ahmad al Xadim mu laq ngërëm ci saayir ak ci baatin, maqaamaam fawqa mboolem ñuñ boroomam. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba di maanaam dex gu dem duy, gu soobu ni mes bu génnee xam boroomam. Ku soobu tey way te aw ca yoonam wa feesal ci ay leeram ba faf di duyal moroomam. Ku soobu dex nga xam ndox bi dof yi yeewul tabatum ndox lewet na te wax ca biiram. Ku saggan sanku baw dara te doo duy, doo set, doo setal, doo xam boroomam. Melew Bàmba ngi waaju xamul na dégloo te roy roylu jikkoom ya moo xam boroomam. Sëriñ Tuuba di jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal la ngir boroomam. Sëriñ Tuuba di may ku ko bañ, di woo ku ko fañ, di neexal, safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam. Di faj aajo ko xam lay mboot, di seexal, di génne ruu ci tus gore jox boroomam. Di fekk ku ñëpp xeeboon ci ay cosaanam, mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boroomam. Du fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul, mu seexal sol ko xam-xam cey boroomam. Di fekk murit bu dof bu tilim ferul baa, mu foor ko mu set tofal ko mbooloom boroomam. Sëriñ Tuuba melaw kaw yaak melaw biir ya dëppoo nañ, du digle lu bon, du digle ku dul boroomam. Du moy ngir tiit, du puukare bég lu rëy rëy, du bëgg, du bañ, du faale lu dul boroomam. Sëriñ Tuuba du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàllaam, du tiis ba mu tax mu war faratay boroomam. Sëriñ Tuuba du dox di tajooki dëkkaaleem ci ay kër, bu weetaa mu nga ca yonen ba boroomam. Sëriñ Tuuba yaram ndaw ndaw xamal leen yoonu baatin, teral naw mag ba jëbal leen boroomam. Fal.
Nay mbar tabax nay kër ci suuf si, xamal na ñu sakoo woon gërëm boromam. Te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci dunya, mu seebu fa gis kemam ak boromam. Ku bëgg di mbër melewu Bàmba ngi seetal, ku mel ni mooy dono mooy xutbu boromam. Ku bëgg di mbër melewu Bàmba ngi seetal, ku mel ni mooy danay xutbu boromam. Ku bëgg di mbër melawu Bàmba ngi ni seetal, ku mel ni mooy xutbu boromam. Góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lambu ya gor sabar ya yëpp caaxaan, kenn amatun qasdun li wajhillaahi, gaa nga ci foore faf di jaalillaahi. Islam di jooy, Islam di jooy, Islam di jooy, Islam di jooy. Yëkkat ba génn gàddaay ju sowu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daldi ñaan ci barkeb jiili ni Yàlla may safiixu kullu jiili, may xaadimam rasulu fi soodaani, may rambu xarnu bi ani niraani. Bur Yàlla daldi siña jox yonen ba mu siña gaaya daldi jiital Bamba. Lisaanu haal daldi waxanteeg Bamba ca saaru Yuusufa mu teeñu yan ba. Bamba ni maay na ma dalub lislaam, saf leen ma joor leen ma danaa ko jaamu. Yàlla ni astaxlisu teg li nafsi ma gën a yey ci yan bi doona ab si keroog. La ñaan Yàlla bur Yàlla yoonu géej gi ngir nga liggéeyal Musaa may géej ga. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi ñaan ci daraje Sëñ Tuuba, yal na ko sëriñ bi nangu. Ba weeri teroo ba léegi kenn ku ci ne xam na ni ñu ngi ci ndigal li rek, muy ndigalul Sëñ Tuuba li, muy alxuraan, xasida ak berne. Kon sëñ bi ko digle, dégg ko, gis ko, xam lépp, Yàlla ñu ko nangul, dàqal ñu lépp loo xamante ni si lu ñuy ragal la. Di rafetlu bu baax jëf ji, ndax lii am na solo lool. Di ñaan ci barke Xaadimal Mustafa, Yàlla na ko fekkee déwén yu baree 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 bare, kenn bañ a manqué, su borom yokk xéwal yi bu baax. Ah, ñu ngi ziare bu baax Sëriñ Maysa, bu ko defee muy yóbbaale mboolem ñi seq waa liggéey bi yépp rek. Ñi nekk lu ama am solo, ndax at mu jot dina ma ko wax. Bu ko defee ñëw jàpp ci kaamil bi luñ man waxtu wi wit incha allah. Bi ñu wooy nii sax Yàlla dogal nañu nga woon fee doon bëgg a yëkkati, ma ne ko maa ngi ñëw. Nangu bi rek lañ ci bëgg, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكن وسطي وفي يميني شمالي يا رجاء يكني وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يميني شمالي يا رجاء يكني. يا سيدي يا رسول الله رسول الله يا رسول الله يا سيدي يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله رسول الله يا رسول الله. مريدي أنا كسب سيدنا محمد يا سندي إني إلى الله تبت اليوم من ددلي. بسم الله الرحمن الرحيم. ليلة مولد النبي محمد ليلة مولد النبي محمد ليلة ما الربي ليلة ما وتابي وتوسي تاسمي النجاة والفلاح مع سرور والنجاح بالربا والسلام مع اندفاع نقم هوت خوارق بدت عن الروات ثبتت كمثل نار فئت مع ماء الدخم وعين ساوة التي قد حسمت وجلت للفرس قبل الملة وصيرت كالعدم وكالخداد سهبي تردا لآل أبي عن سمع خبار النبي ورجعوا بالندم. يا سيدنا محمد، سيدنا محمد تريد فيها بالنجوم هني سوات رجيم وفرخ سرا يلم بحسبه ساوكمي ستاحين ولدا ينن خير نبي قد بدا صلى عليه من هدى فؤادوا بالإكم. سيدنا محمد ما بامبا نينا نينا سيدنا محمد ما بامبا نينا سيدنا محمد نور حسيم قد يرى، نور حسيم قد يرى، نور حسيم قد يرى، نور حسيم قد يرى، نور حسيم قد يرى بقصور خيسرا من كان في أم القرى مكة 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 مكة. أنا كسب برم مكة المكرمة، مكة خيلهم إيوان كسرى سدا فيها وقبل الرفيع سم كله فرتبا ناو سما المكرم سيدنا محمد إمام المرسلين خير الأنبياء خاتم النبيين نجول مكة إمامنا سيد الكونين سيد القوم سيد البصر أفضل البصر خير البرية خير الورى نبينا نجول مكة مصطفى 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 سيدنا محمد سيد السادات سيد العربي سيد العجم سيد الكونين سيد البصر أفضل البصر خير البرية خير الورى محمد مجمل مكمل معصم ممجد مسمل مدثر نجول مكة أنا كبك نجول مكة سيدنا محمد من بامبنينا نور نسيم قد يرى بي قصور قيصر من كان في أم القرى مكة خير العروم إيران كسان صنع فيها وقبل رفع سمك له فارتفع نار سما المكرم. Ñu ngi tuub bu baax di jégalu.
Di sant ak ay kàddu ngërëm ci li nga xam ne tegoon nañ ko suñu loxo, muy wàccaayu safar gi di waa Ahlu Café, jëwriñ ji nekk Xaadim Kebe, bàyyi lépp suñu loxo ci jëwriñ Maysa Njaay ak jëwriñ ci mel ni jëwriñ Samba Seck ak jëwriñ Fallou Thiam ak ñëpp ñoo xam ne daal ñi ngi woon ci bis bi ngir bëgg bis bi jag. Ñuy yëkkati ay kàddu sant nag, kàddu sant yoo xam ni am na fu mu tàmbalee, ndaxte te amut fu mu yem. Te kàddu yi nag ñu ngi ciy jiital Serigne Abdou Khadim mi nga xam ne ñëwoon na fi léegi, jëmbal jataay bi, taaral ko, ñaanal ñu ci barke maam Sëñ Tuubaa. Ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Leneen li ci des nag mooy tey ñu doon sant la in sakartum la azidan lakum wala in kafartum inna azabu la sadir. Suñ borom moo ni sant leen ma, ma dolli leen. Te li gën a kawe ci xéewali suñ borom yi moo ñu sant ko. Tey nag ñu koy sant si may gi ñu may ñu fekke ko, am ñoo xam ne daan nañ ko àndal ak ñoom fekkewuñ ko.
Geneen sant gin koy sant, geneen sant gin koy sant mooy xéewal yi mu defal kin yaakaar tey ëllëg muy Cheikhul Xadim, te suñ borom defal ko ko, ñu ko ciy sant bu baax. Suñ borom dafa bëgg, suñ borom dafa rafet, bëgg lu rafet. Jëf ji ñu def tey buñ ko xeeb, ndax bokk na ci jëf ju rafet. Te suñ borom nee na dina teral ñi nga xam ni dañuy def lu baax, te ñooñu kat dina leen teral. Te kon tey lii ñu def nii lu baax nañ ko mën a tudde. Daan ànd ak nit dem ba gisatoo ko mu jiitu, ku ci mel ni Mbay Ñaa nga xam ni dooleem, alalam, ñaqam lépp da ko daan ànd ak ñun. Tey jii mu jiitu ñu ñëw di ko fàttali. Kon loolu jëf ju rafet la. Ku ci mel ni imaam Pa Xalifa Seck, moom tamit lu mel ni kaamil bi moo ko daan jàng di ko taxawe, ak ku ci mel ni Amadou Thiam. Kon ñooñ dañ leen di ñaanal ñu suñ borom yërëm leen, jéggal leen te xaar leen àjjana. Ah, ñun ñu fi des nag ñu yàgg fi te yàgg leen a ñaanal. Ndaxte dee moom dafa ne loo xam ni suñ borom dafa wax fépp foo mënti nekk dina la fa fekk. Te loolu doyu ko, loo bu fa yemoon foofu rek mu doy, waaye nee na foo mënti ne, fu mu mënti xat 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 dinaa la fa fekk. Kon ñu bàyyi ci xel lu ci mel ni joxe ñam, inna labraara la fi naim. Joxe ñam dafa bokk ci jëfi gaayu baax yi. Tey jii ñu xëye berne yennoo ko guddeel ko. Kon ñuy ñaan lépp luñ fi berne yàlla nañ ko suñ borom nangul. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ñett yu gaaw ñii nii ci gaawe dugal àjjana. Benn bi ci njëkk mooy joxe ñam, beneen bi ci topp mooy jokku mbokk. Te tey liñ def nii dundal mbokk la, jokku mbokk la, taaral ak mbokk la. Beneen bi mooy mu ni nga taxawee naafale guddi. Kon daal ñi ngi ñaan ci bayit boobu Sëñ Tuubaa di wax ni képp ku ma liggéeyal wala nga ziyaare ma, maa ngi ñaan suñ borom jéggal la te tàbbal la àjjana. Kon ñi ngi ñaan ci bayit boobu, ah, képp ku fi teew yàlla na la bayit boobu dal. Te ñi nga xam ne nag ñoom nañ ñàkk, ñu amoon solo si ñun lool, am valeur si ñun, ñu ngi leen di ñaanal ñu suñu borom jéggal leen te xaar leen àjjana. Ndaxte Sëñ Tuubaa day wax ni suñu borom bu la joxee da nga koy sant, bu la xañee da ngay dolli ak sant te muñ. Kon ñooñu nga xam ne jóge nañ fi te sori woon si ñun lool, kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom jéggal leen te yërëm leen te xaar leen àjjana. Kon ñi ngi jaar waa Kébémer TV nga xam ni ban xëyee ba léegi ñoom tamit ñi ngi ànd ak ñoom ci bis bi, def déplacement, dérangement ñëw fi, waaye tamit mbirum Sëñ Tuubaa la, jëf jël la. Kon daal ñu ngi leen di kalaame ak Sëñ Tuubaa, di ñaan lépp lu ngeen bëgg mu dem ba ne ay télé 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 ak rajo rajo si barke weeru safar gi. Jërë ngeen jëf.